فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بالسفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, kenn ku nekk sa tur ak sa jëmm, di jiital kilifa gi Sidna Usmaan, di nuyu mboolem jamaa Seyrul Abad. Téere bi xam ne ñu ngi ko bokk di ko nafar, ki leen koy nafaral di seen mbokk, seen taalibe Katim Touré, muy Al Yaqutatul Farida, téere Seydi Muhammad An-Nasifi. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Ñu nekkoon ci manqabi Seydina Cheikh radiallahu anhu, ba jëloon nañ ci benn darsu wala sax ñaar. Xamle woon na Seydina Cheikh radiallahu anhu moom mooy barsaxul axla, mooy cosaanu wasaa'il yëpp, mooy seen balluwaay yërmande, mooy géejeg xaqiqa bi nga xamante ni lu waay am ci moom nga ko jëlee. Moom mooy xaatimul muhammadiya de xutbul maktuum ci wëlli Yàlla yi, ñooñ Yàlla ñoo ko tuddee noonu ngir nëbb gim nëbbu martaba bu kawe boobu, bu nëbbu boobu. Seydina Cheikh radiallahu anhu la Yàlla mottale wilaya, comme ni yonent Yàlla Isa tëjee wilaya, kamaalug wilayatu, xam ne nit dootu amati maqaama bu gën a kawe ñaari maqaama Seydina Cheikh yi. Bi mu waxee ne xaddama yaataani ala raxbati kulli waliyin, amut ku koy amati ndax Seydina Cheikh mottali na wilaya, tëj ko. Mais wilaya nag ci feeñug wilaya, comme ni yonent Yàlla Isa di wàcce di tëj feeñug wilaya ba nga xam ne wilaya dootu amati, comme ni ko Baay waxee: fa yaati masihu rijaalu rijaalu bi diini imaami Haasim yetta deynu xanaalik xamal faydu laa sakka lantara bam jeex. Noonu la Seydina Cheikh mottale wilaya ci coobare rek Borom bi subhaanahu wa taala. Ñu waxoon ne nag bépp waliyu nu mëntu nekkee ak fu mëntu nekkee ak xaal bu mëntu nekk ak maqaam bu mëntu nekk, li muy jot ci tëbb mu ngi koy jëlee ci maqaamam Seydina Cheikh radiyallahu anhu, moo ko koy tëbb ba keroog ñuy wal buftu ba kullu fardin wa saratin. Tey ñu war a jàng fama faada min saati nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tatalaqaahu sawaatul xatmi doona wasitatin kama tatalaqa kullu faydin min anbiya wa rusulin alayhim jamihan tahiyati. Seydi Muhammad Nasifi nee na fama faada, lépp lu bëbbee, min saati nabiyin, tukkee ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadin kay Muhammad, tatalaqaahu dana kapte loolu saatul xatmi, jëmmi xatmu bi muy Seydina Cheikh radiallahu anhu, doona wasitatin, ci lu benn wasita. Lépp lu génnee ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëmmi Seydina Cheikh radiallahu anhu mooy kapte loolu ci lu benn wasita. Comme kama tatlaqa, comme ni muy kapte kullu yi rusuli ak yonent yi. Anbiya mooy koo xam ne dañ koo solo te yónniwuñ ko. Ruslu nag mooy kiñ solo yónni ko. Alayhim, Yàlla na nekk ci ñoom, jëmee ñoom ñépp, taxiyat yi sama nayoo man na sifi. Comme ni nga xam ne jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu fa ballee dafay daadi wàcc ci jëmmi anbiya yi.
Jëmmi anbiya yooyu nag lépp lu fa balle dafay daal di wàcc ci jëmmi Seydina Seex radiallahu anhu. Moo tax Seydina Seex radiallahu anhu wax na ko ci waxam, mu ne anal fa yoodu lati wasalam tatlaqaaha sawaatul anbiya. Foyodaat yi nga xam ne ñu ngi bëbbee ci jëmmi seydil wujud, kooku jëmmi anbiya yi ñoo koy kapti. Wa kullu ma faada wa barasa min sawaatil anbiya alayhim salaatu wasalaam tatlaqaaha saati, kooku dafay ñëw ci sama jëmm ji. Wa minni yatafaraqa ala jamihil xalaayiq min nasatil aalam ila nafxi fi suur. Ci man Seydina Seex nag ci lay teqalikoo jëm ci mboolem mbindeefi ba Yàlla sosee alam bi ba kere ñuy wal buftu bi. Mu ne nag ñi daa dama jagleel ci ay xam-xam yoo xam ne bayni wa baynuhu minhu illa musafatan la yaxlamu illa allahu azza wa jalla bila wasita. Yàlla nag jagleel na salam ay xeeti xam-xam yoo xam ne amul kenn ku koy xam lu dul Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ci lu dul benn wasita nag. Kon Seydina Seex radiallahu anhu lépp loo xam ne dafa ballee ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay ñëw ci jëmmi anbiya yi. Lépp lu jógee ci jëmmi anbiya yi, jëmmi Seydina Seex ji moo koy kapti. Seydina Seex nag su ko jëlee moom moo koy séddale mu jëm ci mboolem mbindeef yu Yàlla bind. Waaye Seydina Seex ci biir loolu dafa am beneen naanuwaay boo xam ne bokkut ak bu mu jëlee ci anbiya yi, te boobu mooy bi nga xam ne moom la naanee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct, amul benn waasita, comme ni anbiya yi jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te wax jooju moom la Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu way ci jaamiu jawaami, ci fu muy tagge Seydina Cheikh radiallahu anhu bin misla marqaati seyqi tijaani maxtumil wilayaati bil xëy bi qad faasa aqtaabu bi turqihimu min salhumaami faridan fil maqaamaati ma faada min saati rusulin la maxiisa lahu min salhumaami fa yuhti ahlal faydaati min bahdi saa masrabun. Wax jaa ngi noonu li seyqi munkatimun an kulli rusulin wa amlaaki samawaati. Loolu ku ko xam mu ne si wan nabiyin lahul akwaanu xat xulixat fa saaka yaxrifuhu wa kullu xaalatin. Baay Ñas ne gannaaw yonantu yi ak saxaabaay seyd yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Seex ni muy yéegee ci ay daraja ak ci ay maqaama amut ku ko mos a yéeg, moom mi nga xam ne moo kaste wilaaya. Soo demee ci naala Tijaani gën na ko fa leeral. Xëy nañ ci seeni yoon yi ci bile sang bi nga xam ne mooy faridan fil maqaamaati, moom dafa wét ci maqaama yi. Bàyyi ne maa faada min saati rusulin, lépp lu jógee bëbbee ci jëmmi yonantu yi, la maxisa lahu, du mooy jëmmi Sidina Seex ji ci moom moo koy kapt. Min sal xumaami mu jël ko fa yoxti ahlal faydaati. Sidina Seex commencé di jox ahlal faydaati, mooy mbindeef yëpp mu commencé di leen sarwi. Min baxdi saa gannaaw loolu nag masrabun am na naanuwaay boo xam ne li seex ñee Seex Tijaan mun kati mun bu ñu nëbb nag xan kullu rusulin bépp yonantu. Kon yonantu yi Sidina Seex am na beneen naanuwaay boo xam ne ñoom sax xamuñu ko, dañ leen ko nëbb. Wala am laaki samawaati asam malaaki yi nekk asamaan dañ leen ko nëbbu, xamuñu ko. Si wan nabiyin lahu al akwaanu xuliqat fa saaka yaxrifu kullu xaalaati, kooku nag xam na moom xaalu Sidina Seex yëpp ndax moo koy tëbb. Kon Seyd yi lii jógee ci jëm yonent yi moo koy capté di ko joxe. Waaye nag gannaaw loolu it am na beneen naanu waaye ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne kenn xamut ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne fama faada min saati nabii Muhammad tallaqathu saatul xatmi duna wasitatin kama tatalaqa kullu faydin min anbiya wa rusuli alayhim jamian tahiyati radiyallahu anhu. Yal nañu ko Yàlla fayal. Moo tax borom xam-xam yi nag ñu ne Sidna Seex nag radiyallahu anhu maqaamu yooyu yëpp mu jël di ko joxe. Ñu ne nag wëllu Yàlla bu nekk, wëllu Yàlla bu nekk dafa yore benn maqaama ci maqaamaab yonent yi. Wëllu bu nekk dafa yore benn maqaama ci maqaamaab, ndax nit mën naa yore maqaamaab yonent Yàlla Muusa, wala mu yore Ibrahim, wala mu yore leneen ak leneen. Lu tax? C'est que li Sidna Seex jëlee ci yonent yi dala koo tëbb. Nit nag mën naa boole it ay maqaama yonent yu bari boole ko. Ala kullin loolu dafay am. Su ko defee kon boroom xam-xam yaatal nañ ci lex boobu lu yaatu yaatu. Mu ne fa minha tafaraqat fuyuudul xaliqati fama sarratin illa wa faazat bi qismatin. Fa minha bokk na ci xaatimul muhammadiya boobu tafaraqat lim jëlee ci xaqatul muhammadiya, tafaraqat lay teqaliko fuyuudaatil xaliqati nii fi. Fama sarratin amut benn zara illaa wa faasat lu dul texee na bi xismatin ci séddale googu muy séddale, amul kenn ku ci mucc. Sidna Seex radiyallahu anhu moo lay jox bi waasitatil xatmi at tijaani al ahmad, ci waasitatu Seex di Ahmad Tijaani radiyallahu anhu abil faydi, ki nga xam ne mooy borom faydi bi. Xul waxal bi saa ci lii, Muhammad Nasif nee na waxal lii bi sirin ci lu nëbbu, wa jëhratin ak ci lu feeñ. Wax ko ci nëbbu, wax ko ci lu feeñ. Waaw, lépp loo xamante ni rek bëbbee ni ci jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy jël, moo koy séddale mboole mbindeef yi ci waasita Sidi Ahmad Tijaani Sarif radiyallahu anhu. Kon loolu amul sikk sàkka ci loolu. Maadal anbiya, bam des nag anbiya yi, ndax ñooñu Sidna Seex radiyallahu anhu tëbbut leen. Kulun ñoom ñëpp yu baasuru fuyuuduhu min xitaamil ahli nubuwati, ñoom ñëpp seen ak tëbb ñu ngi koy jëlee ci ki mottali nubuwata mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Anbiya yi seen ak tëbb ci yonent bi lay jógee, yonent yi seen ak tëbb ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay jógee. Ñooñu Sidna Seex tëbbut leen, ñooñu tëbbut leen. Moom la wax ne fama nasiqal maktuumu madrakal anbiya falaw sarratun minhu la zaaba badati. Mu ne fama nasiqa xeñciwut sax Sidna Seex de al maktuumu kuñ nëbbu maqaamam bi muy Sidna Seex madraka anbiya jotuwaayu yonent yi. Falaw sarratun, falaw badati su feeñoon sax saratun lu toll ni sarra minhu ci tëbbi anbiya yooyu la saaba kon rëy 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 rëy. Mu ne jotul sax lefam anbiya yooyu ci seen ak kawe ak maqaama, ci seen ak daraja. Mu ne lenn ci seen ak maqaama yaak seen tëjiliyaat yooyu su feeñoon sax ñeexal Seydina Seex, kon dafay dem bu ruy, mu mel ni lu dugg ci safara bu ruy ba jaxtaak radiyallahu anhum. Yonent yi seen ak maqaama dafa kawe, moo tax Seydina Seex radiyallahu anhu maqaamam bi li muy kawe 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 tëbbut yonent yi, tëbbut leen. Wama samma, mu ne xeñciwut aqtaabu aqtaabu yi wa fardun ak fardu jaamio yi. Aqtaabi nag yu bëri lañ ci jiwaare saayil bàyyi ne na amal aqtaabu kasirun wal fardu waahid. Fardu boobu xeñciwut maqaama Seydina Seex jegewu ko. Aqtaabu li ñuy bëri bëri xeñciwuñ maqaama Seydina Seex jegewuñ. Wa miftaahu ak mafatihul kunuusi li ñuy kawe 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 maqaama xeñciwuñ maqaamam Seydina Seex. Xam ne mafatihul kunuus bokk na ci kawe seen ak maqaama, bët bu Yàlla sàkk kaaba gi la juróom-ñaari yoon delluwaat, loolu maqaama bu kawe la. Li ñuy kawe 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 maqaama xeñciwuñ jot maqaama Seydina Seex radiyallahu anhu. Wa xeñciwuñ maqaama Seydina Seex ba tey kullu waliyin bépp waliyu ak noo mantu dem madrakal xatmi jotuwaayu xatmu bi alxaatimul muhammadi wal xutbul maktuum xudwati ki nga xam ne mooy sama royukaay muy Seydina Seex radiyallahu anhu. Kon aqtaa bi, fardu jaamiyo yi, mafatihul kunuusi, Wëlli Yàlla yi comme mënta doon, maqaama bi Yàlla may Seydina Seex radiallahu anhu, yow jegewoo ko, jotoo ko ba koy mën a yegg ci moom radiallahu anhum. Léegi wëlli Yàlla yi nag dañuy wax ne bépp jamono laa budda an yokkoona fi kulli wa isrina alfan ala adadi anbiyaai alayhi salaatu wasalaam. Waaw, wa yusiduuna wala yunqusuuna. Waaw, ñu wax ne bépp jamono wëllu Yàlla yi danañ tolloog limi yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, muy 124 000 prophètes. Jamono bu nekk li fiy nekk ci wëllu Yàlla seen lim dana toll noonu, dafay dolleeku ci loolu, waaye wëllu Yàlla yi manqué ba manqué loolu du mën a am, ndax ñoom ñoo taxaw taxawaay yonent yi. Moo tax da nga gis wëllu yi boo xam ne maqaama Moussa laa yore, ndax maqaama boobu lañ ko tëbb. Gis wëllu yi boo xam ne maqaamam nangam, gis wëllu yi boo xam ne nangam. Waaye am na ci ñu nag Sidna Seex radiyallahu anhu bu leen di tëbb ci maqaama bi nga xam ne daf ko jegoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko tëbb, ñooy nekk waarisul muhammadiya. Am na si ko waarisul Musa, am na si ko waarisul Isa, fu doole. Kon jamono bu nekk li fiy mat wala li fiy nekk ci wëlliw dana mat limab yonent yi. Lim boobu nag borom xam-xam dañu wax ne dafay dolleeku waaye du wàññeeku, ndax ñoom ñoo taxaw taxawaayu 124 000 prophètes. Jamono bu nekk it am na gouvernement boo xam ne Yàlla moo koy taxawee, muy daayiratul fadli boobu. Loolu beneen damin la boo xam ne biñ ci duggee dafay gën a guddal darsu bi ala kullin. Waaye liñ bëgg a wax tey suñ bindu tey mooy radiallahu anhu, sidna Seex radiallahu anhu, lépp loo xam ne ballee na ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëmmi sidna Seex moo koy jël ci lu benn wasita. Waaye nag lépp lu ballee ci jëmmi anbiya yi ak mursalin yi dafay daje jëmmi Seydina Seex radiallahu anhu. Kon Seydina Seex dafa am naanuwaay boo xam ne daf koy jëlee ci yonent boo xam ne buñ nëbb yonent yi ak anbiya yi la, mu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp nag lu balee ci foofu, jëmmi Seydina Seex ji moo koy jël di ko séddale kem nim soobee borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy borom faydu bi. Muhammad Nasifi nee na waxal lii ca kaw te bu ragal lenn. Wala tax sa man yu raddu, waaw, mu ne wala tax sa bu ragal sax man yu raddu ki lay radd xan ka ci yow maqaalati sama wax ji. Li ñu wax ne lépp lu balee ci jëmmi anbiya yi Sidna Seex moo ko jël di ko séddale, mu ne waxal loolu ci nëbbu, wax ko ci kaw. Wala tax sa man yu raddu, bu ragal sax ku lay radd xan ka ci yow maqaalati sama wax ji ma wax. Si waa jaahilin lu dul nag ku réer aw munkarin wala koo xam ne dafay weddi samsa dëxwatin jantab yor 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 bi, jant mi na fàng ci digg bëccëg bi nga naan koo xam ne dafa réer, kooku it bul diglu waxam. Waaye ku dut kii góob ma ne dana la weddi, ndax wëllu Yàlla yi mujj yi yëpp xam nañ ne Seydina Seex radiyallahu anhu, wala ñi ci ëpp te am tawfiq xam nañ ne Seydina Seex mooy xaatimul muhammadee, mooy xutbul maktoum mi nga xam ne moo féetee kaw wëllu Yàlla yëpp, ba wax ne laa yasrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon su ko defee mu ne tëbb yooyu nag yonent yi génn nañ ci, anbiya yi génn nañ ci, ndax ñoom seen ak tëbb ñu ngi koy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Adal anbiya wa rusuli kullun yubaasiru fu yoo dëxoo min xitaamil ahli nubuwati. Mu ne nag Seydina Seex radiyallahu anhu nag li maqaama bi da kawe kawe kawe, bu leen dem ba jàpp ne moom jot na maqaamaab anbiya yi ak mursalin yi. Wa ma sama aqtaabu, dégg nga, waaw, ma nasiqal maktumu madrakal anbiya, Sidna Seex jotut leen mukk. Fa law saratan minu la saaba badati, bu dara fenkoon lu toll ni sara sax ci seen ak maqaama, seen tëj Yàlla, seen tëjëliyaat, kon Sidna Seex li muy foor foor dafay ruy, dafay ruy ba jeex tàkk. Waaye nag Sidna Seex it maqaamaam boobu lu muy kawe kawe ak wëllu Yàlla boo mëntu doon, loo mëntu am it, bul foog ni Mën ngaa jot Seydina Seex? Déedéet. Wa ma sama aqtaabu wa fardun wa miftaahun wa kullu waliyin madrakal xatmi qudwati radiallahu anhum. Su ko defee ñu daal di taxawandi foofu, gudd na te fasaawut. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Lu si jëf ci Yàlla, lu dëng si ñun ñi xeebu ñi la. In uridu ila al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil.